Mooy génn ak seen jëkkëru
Mooy génn jëkkëru keneen ki, suñu beneen copine bi.
Waa, yow noo def ba xam ko?
Waaw, affaire yi léegi la génn, la fuité ba ma fuité na affaire.
Ah, kon léegi même jabar ji sax, seen copine bi xam na ne kële.
Am na ko, parce que jëkkër gi daf ko tàggoon ne ko après mariage bi, avant ma lay jël, dafa am voyage bi ma war a dem, su ma ñibbisee après naa ci laa lay door a jël.
Waaw, tey mu neex.
Voilà, léegi affaire boobu noonu nekkate demul woon sax voyage, mu woon ci biir dëkk bi.
Ma chérie, daa mel ni dindi woo sa écouteur yi de, xaw ma sa haut-parleur.
Si, si, dindi naa ko.
Jegel téléphone bi, s'il te plaît, jegel téléphone bi.
Allo.
Waaw, ñëwal.
Waaw, ma ne léegi moom mujjul woon dem sax, mujjul woon dem voyage bi mu doon wax ni.
Kon moom jëkkër ji da koo xaaral, jëkkër ji da koo takk, mais laalantewuñu ñoom ñaar.
Non, non, jotul consommer mariage bi.
Lay
Parce que dafa ne may dem benn voyage, su ma ñibbisee ma lay door a jël.
Doomaraam ji suufu ko.
Waaw, léegi mu ànd ak copine, suñu copine bi, dem loué benn hôtel, nekk fa ñoom ñaar. Léegi dafa am suñu benn xarit bu nga xamante ne frère am ci hôtel boobu lay liggéeyee, kooku mu leen gis ñoom ñaar 2 jours yëpp ci hôtel bi, moom moo leen di yóbbu seen ndékki et tout. Mu woo suñu copine bi, expliqué ko, wax ko ko ak ba pare moom dafa jël kay ba moom leen gisee noonu, def leen vidéo, mu bu gel bi di ko menacé ne ko boo waxee sama kii bi, sama xarit bi jëkkër ni maa jëkkëram la ñuy génn, naa la porter plainte.
Waa, di jaay dang niiral, waa.
Waaw, xale bu góor bi ne ko vu que rek may porter plainte, léegi dama koy yónnee vidéo yi, après nga porter ma plainte, foo ma woo ma wuy si la.
Waa.
Léegi gel bi fu mu nekk nii muy laal-laam ne ndax day tas mariage bi wala day continuer mariage bi.
Xam nga ne mariage boobu na ko tas, ma chérie.
Parce que moom instant bii nii moom problème bi ñun rek ñoo ko xam, waxu ko sa yaayam, waxu ko kenn seen kër.
Jëkkër joo xam Ma chérie, nañu waxante dëgg, mais yow jëkkër joo xamante ne am na yoo xam ne mun nañ ko baale sa jëkkër bu doon dafa dem tromper la sax nga ne waaw, góor ñi tromper bëri nañ di loolu, c'est pas nouveau, du lu bees. Mais tromper la, góor bu góor gi ñamagu la sax, lu gën a pire, ñamagu la sax, mu dem tromper la ak sa meilleur ami, meilleur ami. S'il vous plaît, meilleur ami, loolu moom baalu ma ko benn góor.
Mu ngi ci sa Live di la dégg, mu ngi ci sa live di la dégg, parce que man woo naa ko, man moom mu ne sa live bi commencé na et tout.
Kan la ki ñu trompé noonu?
Waaw, mu ngi ci live bi di seetaan, mais moo xamul woon dinaa la woo sax, moo tax ne naa la woo, bu ko defee nga mun ko jox ay conseil, mu mun ko déggaale. Parce que moom tellement que dafa nopp xale bu góor bi.
Ma chérie.
Wax naa ba sonn, man ko waxtaan ceeg sa yaay, mu ne ma non, non, ndey moom dafa bëgg jëkkër xale bu góor bi, dafa bëgg continuer mariage am. Wax nañ ba sonn nag.
Wax dëgg Yàlla, ma chérie, fi ngeen fayiiree man duma fa réussir malheureusement. Yéen ay propre xaritam wax ngeen mu gumba tëxlu ne moom waa ji la bëgg. Wax dëgg Yàlla, man mënuma kaa convaincre parce que dama yàq sama énergie si zéro, ndax man je peux pas comprendre ça. Ah, ba pare lu dangereux ngi noonu, moom mu nopp ku góor ki ba dof. Ku góor ki nag loolu la xam, moo tax muy mu doon xuusmaa ñàpp nii de, doon golo gu ndaw. Lii la xam moo tax, ndax xam na ne ndaw si bëgg na ko mbëggeel goo xamante ne mënul dem bàyyi ko, impossible. Moo tax mu def yëfu doomaraam yi di, ndax xam na ne bu ko séqoon nag maay bes si boo xamante ne moom yii mënu koo supporter. Wax ko carrément ne bis boo ma trompé ak sama copine fa la ñuy yem. E takk ma, may ma kër wala nga may ma palais. La nga ma may yépp danaa ko jël de, waaye yow dinaa la jàllax ca xaj. Loolu ci boppam benn jigéen waru koo supporter. Ngir Yàlla, jigéen ñi, jigéen ñi, ngir Yàlla, s'il vous plaît, góor gu la trompé ak sa xarit wala sa connaissance, même connaissance, ma xam la nii, nga xam ma nii rek rek rek, ma xam ne sama jëkkër ji yéen ñaar même fóonante sax seq ngeen ko, fóonante xam nga garaaw, mais sama jëkkër fóon na la sax, suur naa ko, suur naa la. Yéen ñaar ñëpp fu ngeen xam dem leen, ndax loolu yëfu doomaraam la, amul leneen. Sa jëkkër sax xameel nga xam nit ki ne sa jëkkër xam ne kii xam nga ko, waxuma la xarit benn bakkan de, xarit benn bakkan sax dama koo jëlale, ndax loolu mooy bleu, mooy le summum, la goutte d'eau qui fait déborder le vase. Wax dëgg Yàlla, ma chérie, lii yow, lii nan nga ko mënee? Sa jëkkër ñamagu la sax mu dem di gisee sa propre xarit ci auberge, tëddee ko lu neex, yow nga ne doo bàyyi yow. Ah waaw, ay ca na.
Ba sonn, man dama ne woon sax damay dem ma waxtaan ak yaay ji pour wax ko yaay ji, yaay ji mënoo xam ne may def, mais.
Yaay ji mënalu ko dara, yaay ji mënalu ko dara, ndax kii daa bëgg. Nobel mooy def yooyu, ma chérie, daa bëgg, bàyyi leen ko mu dem sëy. Conséquences yi ku koy dunda, jooy yi mu nar a jooy, parce que jooy yaa ngi ñëwaa, jooy en téléchargement nii, souffrance en téléchargement nii.
Yaa ngi ñëw de. Sa jëkkër lii la la def te yow sëy seegoo sax. Yow dañ laa takk kese bàyyi. Ñamaguñ la, sëy seegoo. Ñu lay def yii. Yow de bis boo duggisee ci kër gi, ah, pareel de. Parce que chaque jour di nga ñëw gis fa stringu jigéen ci sa kaw lal. Ay coq jigéen sax boo ko wëree di nga ko gis ci sa kaw lal. Luy loolu yow? Ay coq jigéen di nga ko gis ci sa kaw lal. Ay perruque yu ñu fàtte foofu. Bon, damay tuur, kenn du fàtte perruque am, mais ay, je sais pas. Jigéen ñi dañoo saay-saay. Jigéen ñi dañoo wuyu. Dañuy ñëw tëddee sa borom kër ci sa biir néeg, ci sa kaw lal ba pare def exprès jël seen string yëkkati ba suufu lal bi bàyyi ko fa, wala ñu tijji sa armoire dugal ko fa. Xam nañ ne tôt ou tard string bi di nga ko gis te xam nga ne du sa bos, dafoo ku góor ki du xam dara de, mais ji ko bandi lañ lay jaay joo xamante ne wala ne jigéen jaaroon na sa biir néeg. Après yow yaay xoolaan information bi loo ciy def, nga jooy ba banku, nga souffrir ba dee te doo mën a génn ci sëy bi parce que dangaa bëgg sa jëkkër. Comme dangaa bëgg, sama xarit, demal sëy ji, ah, demal sëy ju lu am jom. Yow moom dangaa bëgg, demal nga sëy ji, waa ji ku la bëgg la. Erreur la rek, dafa juum, dafa juum. Ñëppay def erreur, erreur la rek, dafa juum rek, billaay. Comme sa xarit bi, yéen ñaar ay xarit ngeen, peut-être daf la jaawale aussi, mën na la jaawale de, mun na jàpp ne sa xarit bi yow la, comme tëddeewu la mu dem ñam sa xarit bi, wala peut-être day ñam sa xarit bi pour xool ba xam fu baax lay dugg ou pas. Loolu yëpp mën naa am, ah, loolu yëpp mën naa ne. Allo? Ça va, ma chérie?
Ça va bien. Maa gis bëggoon naa abonné de, mais décalage bi dafa bari.
La moo bari?
Décalage horaire bi moo bari.
Yow foo ne ni?
Si man fi ma nekk. Gisoo sama numéro, xaaral ma envoyé.
Numéro bi lan la?
Allo, oui, maa ngi fi.
Ma mignonne, ça va?
Ça va, ci ma nekk, yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ah, man juste man de dama amoon benn problème.
Incha Allah, waaw.
Sama copine.
Mais dindil écouteur bi wala haut-parleur bi, ma chérie.
D'accord.
Ah, dindi écouteur lu ci jara couper téléphone wala da ngay couper woote waat. Dindi écouteur moom mu coupé. Ah, ok, kon da nga doon couper pour dindi écouteur yi, ma chérie.
Allo?
Da nga doon couper pour dindi écouteur yi.
Écouteur yi laa doon dindi, foofu laa laale ko.
Waaw, c'est pas grave, ñëwal, waa.
D'accord, ma ne.
Waaw.
Man en fait damay ànd, dama am sama ñaari copines yi nga xam ñooy ànd depuis enfance ba léegi. Kenn ki, elle s'est mariée récemment. Voilà, léegi sama ñun ñett la ñuy ànd, moom am na jëkkër, mais sama beneen copine bi ku ñuy àndal, ki troisième bi. Nekk lu ñuy sama copine avant muy marié jëkkër bi. Sama fiançailles, depuis lors moom mu ngi doon génn ak suñu jëkkëru xarit bi. Te ñun ñett ñooy ànd, moom muy génn ak jëkkër gi ba jour mariage bi.
Ma dem.